Soo bëggee tissu bu baax, fooy dem? Mu ne boutique Gambia. Fan ngay dem? Mu ne boutique Gambia. Dégg nga bu baax li ma la wax, boutique Gambia mooy jaay filafil yu baax yi, mooy jaay Getzner original, mooy jaay contre Getzner. Waaw, bépp genre filafil booy wër, yéen tailleur yi, yéen ñi nga xam ne solu rek moo leen intéressé, daw leen seeti boutique Gambia nekk fii si marché Koumpentoum. Boo ñëwee, wax étanguette yi, golden riche yi, palamar winker yi, bazin riche yi, brodé simple, ah, voile brodé yi nag. Tissu tendance yu gën a rafet yu jigéen ñi di wër mooy broderie mariée, brodé mariée rek moom la jigéen ñi di wër di. Saag yi nag ak ay dàll, ah, façon dàll boo bëgg, ah, dama ni boutique Gambien defati nga faire de.
Tekkee moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon. Foo leble ker ñu fay la naaj moo fi am.
Lii kenn mësu ko gis. Koumpentoum yëpp ñu ngi jaay tissu, waaye bii boutique ku fa dugg ne gongo, moo tax ñu ne ko jeune bu yëngal jamono. Waaw, Gambian mooy jeune bu yëngal jamono. Boutique baa ngi takkaloo ak kër Alaaji Modi, nekk fii si marché Koumpentoum. Jëlal numéro bi: 77 170 82 28. Waaw, 77 170 82 28 wala 77 560 24 38, 77 560 24 38. Kon ma ne boutique Gambien mooy buuru boutique yi. Waaw waaw.
Saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal ennemi, maa koy yëngal. Fépp laa mëne.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Adja. Jàppale ma fii si tali bi fii rek, dafa am lu may lijjanti ji.
Ma ne yow tey doo bouger kër gi tant que heure ndogu jot. Yow yaa dul dem mètre. Xam naa la, boo génnee da ngay dem boutique, du ngay def pexe ba yàq sa koor. Dama laa xam.
Ah, sos. Léegi Adja, man ngay sosal?
Sosaluma la de, sa jikko rek laay wax. Nii nga mel, dama laa xam, sa jikko laay wax.
Ah, yàq der. Adja, man ngay yàq sama der, nga ne man damay lekk man.
Jàppee ko nu la neex, waaye tey doo génn.
Waaye léegi jàppale ma léegi, indi ma sax nga sotti ma fi ndox.
Yaa booy. Waaye tey de doo génn. Waaye xamal ne lii da lay sonal.
Waaye sotti si bopp bi rek.
Lii da lay sonal.
Waaye defal ma ngay mën a may sonal waaye. Sotti fii, def ko si poitrine bi.
Da lay sonal de.
Yëkkati ko, yëkkati ba ñu dem ngir Yàlla, jàppale ma. Sonn naa de waaye Adja. Waaye jàppal si ndongo li laa la wax, jàppal si ndongo li.
Boo waree 100 ans sax taxul nga oyof.
Jàppal, waaye wuy ma rek, waaye bu ma jot nag, jàppal si ndongo li rek yow.
Da ngay rey.
Boo daanoo sama kaw damay naan de. Ngay daanu sama kaw may naan nag. Wax naa la ko nag. Jàppal ba ñuy dem yow.
Même boo daanoo sa, ma daanoo sa kaw sax du tax nga dagg yow.
Yow da nga maa bëgg a assassiné rek, ñu dem rek, jàppal.
Rey ma.
فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك.
Yaama, Yaama, ngay woote ba sonn. Yaama!
Naam, tante.
Woowal ma sa papa foofu noonu ngeen ñëw ndogu. Nit ñi dañuy woote ba sonn. An sa papa?
Sa papa woo naa ko, mu ngi ci biir, mu ngi ñëw.
Oui, du fi génn tamit ba heure togg jàll. Xam nga lu muy xaar, noddu nañ bu yàgg.
Ah, waay, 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 koor gi, koor gi métti na. Dafa métti, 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 Ah, bàyyi ma toog surtout madame.
doo métti. Toogee nii.
Bàyyi ma toog surtout madame.
Waaw, toog.
Waaye koor gi métti na, ah. Te Koumpentoum dafa tàng, tàng, tàng. Koor bi baaxul ci mag, waxatuma la xale de. Est-ce que Yaama sax yaa mën nga woor lii?
Ii, papa. Maa ngi woor kay.
Ne woor kii depuis woor ko commencé mu ngi woor, yow moom dangaa caalit rek.
Waaye caalit fan? Koor gi dafa métti nag, Koumpentoum moo tàng nag.
Xam nga ni nga def nii, dama see kontaan tey. Yaa ngi ne tey moom defoo benn njublaay, tey moom woor nga. Nii laa bëgg chéri, nii laa bëgg, dégg nga.
Bàyyi ma rek, lii moom mu continuer xam naa du bu daqul.
Waa am sa Gisoo mburu bii laa lay déedéet fa yaa ii ya doo wax jàmm am mburu bi yaa ko moom wala lii yëpp yaa ko fi moom.
Dama ragal nga tënju de. Waaw, baax na, mais mel ni noddu nen de.
Waaw, acca mën nañ ne.
Bismillah.
Bismillah.
فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ay baay neex. Nam naa la de. Ah, sa kër gi de nuyoo niroo naa sa tur bi de, baay neex li neex na de.
Waa Ngor.
Man de soxna si, na ngeen def Adja?
Ñoo ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Ana xale yi?
Jàmm rek.
Ñëpp a ngi ci jàmm?
Bismillah.
Ah, seen fii de neex na.
Ah, gis ngeen la, bismillah.
Dégg tur de day niru borom.
Gis nga de.
Yow taxawal, ah, taxawal, taxawal. Waa Ngor, Ngor yow, Ngor, Ngor yow lan la?
Baay dara, dangaa nekk sama woloore rek.
Woloore ci lan? Yow Ngor, xam nga du ma woor depuis suba, lu ma daj tey si koor gi, ma ñëw ba si ndogu may saax saax sama ndogu.
Ah baay nag déglu ma. Xam nga man ñi ma fi xamante bëri ne. Dëkk bi rëy na de. Waaye dew ma benn kër.
Waaw.
Sa kër laa ñëw.
Lu tax nga ñëw sama kër? Ngor, xanaa
Soo gisee ma ñëw fii nag, dañoo am coloré.
Waa léegi coloré may léegi effacé naa coloré léegi yow.
Ah baay, ci weeru koor nga nekk de. Li nga lekk si douche bi la jëm. Li la nit ñi lekkal moom nga am ëllëg de.
Ah, léegi da nga may insulter léegi sama biir kër.
Ah, baax na.
Merci, ça fait l'occasion. Ngor, génnal sama kër.
Man nekkuma location de, man sama kër laa nekk.
Occasion mooy maanaam nga génn kër gi.
En tout cas daal man duma location.
Waa demal rek.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Nga mel ni ku amul kër.
Ah baay nag, gis nga nit boo nekkee si weeru koor dangaa war a xelaat nag.
Lu may xalaat?
Gis nga heure bi boo defalee nit benn.
Waaw.
Yàlla dala koy fay 100.
Léegi boo ko ko yéenewul nag?
Dégg la de.
Waaye yéenewuma la ko.
Jërëjëf.
Ngor am na kër xanaa.
Soxna si, maa ngi dem kon. Yal na fi Yàlla def jàmm, dégg nga.
Amiin.
Bu ko jàppee jikkoom nag, jàppee ko sa xel rek, dégg nga.
Waa jéggalu
Baax na, jërëjëf, amul benn problème.
Demal, jikko amu fi.
Waaye kii bi fataaya bi rafet na de. Doo ma si jox benn ma ñam si sax?
Fii ñamoo fi dara.
Ah, ñamu bot baaxul de.
Ah, man bu ma lekk. Yéen séeréer yi ay bukki kese ngeen.
Ah, baax na. En tout cas séeréer laa yow
nga. Ay, dama koy wàññi nag, dama koy wàññi, lii yëpp dafa bëri nag.
Ma ñàkk suma ndey duma ko lekk.
Ah, ni ngay génn.
Yow xanaa lii du farine rek.
Waa demal.
Baax na.
Ndox ndox. Waaw yow. Yow séeréer bi mu foqale waay. Lii maa jàmm. Yow mos nga gis lu mel nii.
Eh, doy na. Ma ne yaa ma rusloo.
Ah.
Yow xamoo di kóllëre yow. Kii di sa doomu ndey, sa xarit. Nga dax ko si xaj ngir lii lekk bii. Yow xanaa xamoo tiyaaba ci weeru koor. Bu mu ñëwee nga jox ko pour ngeen bokk ko yéen ñëpp ngeen lekk. Seen tiyaaba day yokku.
Adja, may ma wax la.
Amoo loo ma fekk may ma wax.
Waaye yéene boo ko yéene woon nag, ni lay koy fayee?
Ah, yéene woo ko.
Ah, yéene wu ma ko de.
Yéene woo ko.
Yéene wu ma ko de.
Waaye xaaral ma def, xam nga lan la. Li fi nekk lépp jëlal nga wannu ko laa wax. Yaa ma nañ dem.
Ah, da ngeen di gedd.
Bu nekkutoon loolu sama yóbbu waaye li rus naa, yaa ma nañ dem.
Ah. Waa. Ah, Adja mbaa dina ma baal. Bàyyi man, ah, c'est pas maintenant, man nag damaa sonn nag koor gi, du ma woor ba ngoon nag ak du ma daj yëpp may saax saaxee sama koor waaye ah. Waay sama sëy tas na waay.